Taxawaay bu mucc ayib te it am solo lool la plateforme bi di Bay Sa War di wéyal ay activités yi muy amal ci gox yi ak goxaan yi, ba mu koy jaarale ci wàllum formation jigéen yi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllum transformation ay meññeenteef yi nga xamante ne fii ci réew mi lañ koy bayee. Ci alxamis bi ñu weesu, présidente bi di Fabira daal di teewee foofe ci Wakhinane Nimzatt ca Géejawaay présentation produit yi nga xamante ne ay jigéen yi nekk ci réseau de femmes Ànd Déggoo ñoom ñoo ko daal di defar.
Lu tax formation yi naa ne Bay Sa Waar, loolu mooy rôle am, dafay ànd ak jigéen ñi pour former leen. Mais ci biir Bay Sa Waar dafa am ay bonne volonté ya nga xam ne tey su jigéen ñi soxlawee formation, ñëpp ciy taxaw, sotti si ak def ci la, parce que tey kat du benn nit rek mooy def mbir mi. Kii day am indi lu mu am, kële indi lu mu am, ñu jël teg ci taabal ji pour mën a former li nga xam ne tey mooy waa gox bi.
Buñ sukkandikoo ci Mame Bousso, moom mi nga xamante ne moom mooy présidente bu réseau de femmes Ànd Déggoo, activité yi ni mel daanaka mën na tax sax ba jigéen yi daal di am ay xëy te it tamit wàññi chômage bi fii ci Sénégal.
Wax dëgg Yàlla, di wax ne tey liggéey nañ fi liggéey boo xamante ni delloowaat na tey jii. Tey femme développement bu nekk tey am nga cawarte gën a taxaw tey dëggal sa bopp ci développement, xam ne am na njëriñ, ndax ku gis sirop yi tey di nga xam ne liggéey nañ lu mucc ayib, te lii rek la jigéen soxla, xam-xam boo xam ne day toog jariñoo ko, ndax boo toogee sa kër dana la jariñ, boo ànd ak association bi di ko liggéey di ko jaay fu ne ci àddina bi dina la jariñ. Te ñu ngi ànd ak plateforme Bay Sa War di dem ci foire yi international, fu nekk ñu di fa dem. Kon ñun bu ñu liggéeyee sirop wàcc nañu.
Suñ leen former dafay créer emploi. Tey su créer emploi dina tax tey ndóol mi ci quartier bi, parce que damay ne bay ci say wewu tànk, ndóol mi nga xam ne mi ngi ci quartier bi daf ci waa daf ci dafay daal di jeex. Tey kenn du dem wàlliwaan ci yeneen quartier, ndax tey bu fekkee jigéen ñi ñu ngi produire, tey gis nañ ne xew yi du jeex. Suñuy produire tey, bu fekkee xew na, xew am na ci biir cité bi wala biir quartier bi, kenn du dem di étudier ay ñu nga xam ne ñooy liggéey ca mbedd ma wala fële na le di leen kii, da ngay ñëw ñun ci suñu biir dinañ ko liggéeyante.
Tey jii li ko jaarale ci activité yooyu le, ñoom jigéen yi le taxaw nañu tem ngir rek mun a jëmmal ay meññeenteef yi nga xamante ne yooyu la ñu bay fii ci Sénégal, ngir rek ñu mun ko ràññee fii ci réew mi ak it ci àdduna wërndal këpp.
Rek am nga loo mën a tey tëye, boo tëyee sa 15 000 sax di nga créer sa entreprise boo xamante ne boo ci góorgóorloo Yàlla mën na laa dimbali ba mu law, ndax tey jii jaaykatu jën bi sax mën na dem ba am entreprise am.
Suñ leen encadré, wan leen yoon, mais tamit wan leen nan la ñuy def ba seen produit compétitif pour aller vers l'exportation. Bu ñu demee nag ba toll foofu, am na ay structures publiques yu nga xam ne tey gouvernement bi daf ko fi teg pour accompagner jigéen ñi, accompagner leen ci lépp la nga xam ne mooy commercialisation de nos produits à travers l'exportation.
Foofe ca Géejawaay, seeni lim weesu na sax 250 jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi ci réseau bi ñu duppee Ànd Déggoo, ñi taxaw tem ngir rekk mun a jëmmal meññeenteef yi nga xamante ne yooyu la ñuy bay fii ci Sénégal, di ko soppi mu doon ay jus yi nga xamante ne mën nañ ko jëfandikoo ci Sénégal ci jàppandal plateforme Bay Sa War.